Tibb ba doyal wala sa xel dalatu ci sa nekk ci réew ma, ndax ay autorités yu soppeeku nu la neex ngay doxale ba jalgati ak liggéeykat yi. Kilifa yi jiite Sénégal tey war nañu baral seeni ay jéego ngir taxawu Sénégal yi nga xam ni ay étranger ñoo leen di liggéeyloo ci seeni société, seeni entreprise, seeni tool ci wàllu agricole, seeni tool ci wàllu exploitation de mine. Pratiquement liggéeykat yu bëri yu nekk ci Sabodala dañu bank seen loxo jàkkaarloo ak seeni ay liggéeykat, te bëgguñu lu dul dialogue ak négociation, parce que bépp leen yoon may te mu doon droit ci ñoom, dañu ci jël tuuti ngir jàppandal kilifa yi ñu woo leen ci benn jotaay waxtaan. Lu ñu leen wax, dégluwuñu leen te faalewuñu leen. Bu ngeen demee ñu jël ñeneen, te kenn mën leen a dàqe noonu ndax du yoon. Birame Souleye Diop fan yi itam, muy ministre bi wax lu jëm ci wàllu mine, am na ay bérébu liggéeykaay yu mu demoon, liggéeykat yi ñoo ko gàttandu ngir ay jàmbat ak ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel. Noonu la mel ca ICS. Ñu nekk ci mine nga xam ni ay milliards yi milliards la ci étranger di gagner chaque année, chaque année, te ñiy liggéey ak ñoom di ay Sénégalais, faalewuñu leen, joxuñu leen benn valeur, bëgguñu ñu am benn avancement ci wàllu liggéey. Toujours dañu leen di jàppee comme ay jàmm.
Je pense que woo nañ leen ci jàmm, mais boobu ba léegi dafa mel ne ñoom parewuñu pour loolu. Bañ nañ ko sax ba jël délégation yóbbu ko pour Dakar pour ñu amal foofu waxtaan ak ñoom, mais pratiquement ñoom fi ñu taxaw rek foofu lañ taxaw. Ñu dem ba lancer une notification de grève, donte yoon sax may nañu bi suñu préavis jeexee ñu grève, mais juste pour wonte leen ñun on est animé de bonne foi, dem nañ ñu déposer une notification pour xamal leen ne dañuy dem grève. Ñu demander ñu à ce que ñu suspendre pour ñu prolonger encore waxtaan bi. Léegi nag defal nañ leen aussi des contre propositions, mooy fexe ñoom ba nga xam ne dafa diisoon ci ñoom ñu oyofal leen ko, mooy paiement yi nga xamante ne ñoom dañ ko waroon a fay depuis 2016, ñu yombalal leen ko ne leen nañ ko commencé depuis 2021. Bu dee cadre aussi ñu defal leen fa ay propositions yoo xamante ni vraiment kenn amul lu mu ciy teg, mais jusqu'à présent ñoom fi ñu taxaw foofu lañ taxaw. Dafa mel ne rapport de force lañ taxaw lañ soxla. Moo tax na tey ñu décider à partir de 20 heures ñu taxawal opération yépp. Sur ce nag ñuy wax bépp liggéeykat ne ñun li ñuy def dañ ko teg ci yoon. Moo tax dañu bëgg aussi ku nekk mu taxaw ci yoon, mooy tojloowuñu kenn, yàquloowuñu kenn.
Lii nag dafa war a dakk, dafa bokk ci chantier yi gën a jàmp ci gouvernement bu bees bi fi nekk, muy ñu xoolaat contrat yi, renégocier waat ko pour le gouvernement, pour le peuple, mais en même temps pour les employés, parce que liggéeykatu sénégalais bi sonn na lool, agressé nañu ko, dóor nañu ko. Ay étrangers yu ñëw ba fii Sénégal di agressé seen ay liggéeykatu sénégalais. Non, fii dong la am loolu, fii dong la am te kenn du ci wax dara. Wala bu ñu demee tribunal, soi-disant tribunal dong lay doon, mais yooyu dafa war a dakk. Mais secteur énergie ak mine dafa am convention collective. Convention collective boobu dañ ko war a respecter, mettre liggéeykat yi dans de très bonnes conditions ak salaire bu méngoo ak la ñuy liggéey, surtout bu ñu xoolee domaine ba ñu nekk, li muy généré ci ay milliards te muy jóge ci suufu Sénégal. Waaw, ñuy exploité suufu Sénégal, ngay liggéey ci usine bu koy exploité, gën a ndóol ci sa maas, loolu xel mënu koo nangu. Moo tax kilifa yi war nañu xoolaat bu baax ci renégocier waat contrat yi gouvernement ak industrie bi, mais renégocier waat convention collective bi boot liggéeykat yi nekk ci secteur boobu. Mais mënoo di liggéey ci secteur mine te gën a ndóol ci sag maas, xel nanguwu ko. Ñu leen di exploité, di leen jaay doole, yenn saa yi ñu agressé leen, di leen fay billetterie, boole ci di leen bundu xataal ci anam bu jéggi dayoo. Ñooñu ñëpp tey bokk nañ ci ñu gëm projet bi di xeex ngir séentu woon changement ci Sénégal. Bu leen leen tànqamlu, bu leen noppi ci ñoom, bu leen leen seetaan. Directeur général bi yor lu jëm ci wàllu mine ci Sénégal, maître Ngagne Demba Touré, amoon na tukki nemmeeku ci école bi ñuy tàggate ingénieurs yi nekk ci wàllu mine. Am na solo, mais monsieur le directeur, boo noppee na nga xool itam liggéeykat yi doon ay doomu Sénégal ci mine bi, ñu leen di exploiter, ñuy souffrir souffrance ba metti. Loolu war naa dakk. Indien yi, chinois yi, français yi, ku mu ci doon boo implanté wu fii ci Sénégal, milliards yi ngay récolter dong ngay xool sa yoon ci situation wu liggéeykat yi dëkkee souffrir te loo am ñoom la.
Seen exploitation bi ñuy exploiter liggéeykat yi, xeebuñu ci sax ab ingénieur bu fees dell ak xam-xam, dañu koy use ni mu leen neexee, parce que xam nañu ni tous du leen ci fekk, te poste boo bañ am na ko taxaw ngir nangu ko. Wax boobu moo war a jeex Sénégal. Lu waay bañ waaye taxaw nangu ko moo war a jeex Sénégal. Lu waay bañ waaye daf ko war a bañ, parce que kenn dafa warut a bañ benn poste bu ñu ko yóbbu muy liggéey, ndax dafa war a fekk ñu respecter convention collective bi ngir mu am condition de travail yu baax yoo xam ne Sénégalais yi kenn ku ne booy liggéey di nga yëg sa bopp ca fa ngay liggéeyee.